Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw nda Seex Bamba yaay donoom. Ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Mustafa ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woow woow nga tollu tey ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Mustafa. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Mustafa. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Mustafa. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa daw fekk Mustafa. Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Mustafa. Ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum borom gamb baa.
Balla njabootug maam ju tedd soxna Aminata Lo ñooy nuyoo, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, la ko dalee sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké di Fatma ba ci sëriñ Falilou ci njiitul sëriñ Ahmadul Mokhtar, la ko dalee ci njabootug Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, la ko dalee sëriñ Modou Bara ba ci sëriñ Xarim Awa Ba ci njiitul Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di jëmmi Cheikh Sidi Mokhtar, ànd ak rakam yu tedd yi sëriñ Cheikh Aliou Mbacké ak ki nga xam ne moom mooy sëñ bi, waaw, ak sëñ Abdourahmane. Xam naa sëñ Moussa dana jot li kàddu yi rek Mbacké.
Noo ngi lay nuyu ci ndigalal sëriñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne mooy jawriñu yaari kër yi. Duñu yaari kër sax, genn kër la. Mu yebal si njabootu boppam gii nga xam ne ay doomam lañ, ko tàmbalee ci sëriñ Cheikh Bombali ba ci rakkam yi toog, sëñ Moussa ak sëriñ Cheikh ak sëriñ Abdou Fatah ak seen rakk yi ñu àndal ak seen doom yi ñu àndal. Di nuyuwaaleel sëriñ Moustapha moom sëñ Mbacke Soxna Lo muy taawab sëñ Abdourahmane ak mboolem njaboot gi nga xam ne ci kër gi lañ aju, di siyaare, di feddali seen yaakaar, di la santit ci woo gi nga leen woo ci jëme leen ci liggéey bi jëm ci penc mi, samay liggéey boo xam ne Xaadimu Rasuul moom la ko boroom jagale woon ca Gabon. Ay malaayika ñëw fa bëgg koo liggéeyal, mu gàntu ngir bëgg nu doon ca dara. Ay junne ñëw fa, mu gàntu ngir bëgg nu doon ca dara. Loolee mënu bëggaloon nag Cheikh Moussa sa waajur bu baax wa tàmbali ko ba mu agsi fi mu agsi, nga sol saw dàll ci sa jom ak sa ngor ak sa taalu bi, yëkkateyaat kàddu ci ne nañ koy yeesalaat ba nun ko yéene buñ munta àgg fan bëggit ñu xam ne fii lan agsi. Yéene jooju nag lañu ànd ñoom ñii ak seenu njaboot dikk fi indi fi 501 million bu teg 70,000 bu teg 60,000 ak juróom-ñaar ak juróom-ñaar ak 160. 501 337 800. Sec baa ngi nii, li ci des a ngi nii ci gaal yi, ñu di la ko jébbal. Sëñ bi nag wax na ne sec bi 300 300.
34 000. 358 millions 34 mille.
Lu ci mën a ci sa mën a ci gaal yi.
501 millions 337 mille 800.
Mu wax ne gannaaw bu mu la dénkee boppam ba noppi, mi ngi lay dénkaan njaboot gii ngir fi ñu war a féete ci moom féete nañ féete, desaluñ ci dara gannaaw. Kon nag gannaaw yaay docteur bi dox seen diggante Sëñ Tuubaa, mu wax la jàngoroom ci nga taxawal ko njaboot gii ba la ñu man ren bu dee ñu mën ko. Ñu ñaan mi ngi ne mi ngi ñaan ci dara si Ahmadou Bamba ak li ci sëñ Modou Moussa doon nañ la fekkaat na gën déwén.
Amiin amiin.
Te dara bañ laa gàllankoor.
Amiin. Déwén bari.
Déwén ji ñu jëm nañ la fekk ak yee ca kanam. Sëriñ bi noo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa nga toog fi te liggéeyal Sëñ Tuubaa bañ a dem fenn. Yàlla na ko Yàlla nangu. Ndax sa yéene ci nit ñi ak sa pas-pas ak li nga ëmb te bëgg nit ñi jëriñoo ko, sa yàgg fi rek tax nit ñi mën ci jëriñoo. Kon Yàlla na fi yàgg. Sant nañ lool, sun xol sedd na. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Moussa, dégg nañ kàddu yi bu baax. Jotaay bi yëg nañ ko, xam nañ lu mu doon itam. Du loo xam ne mën naa ko melal ni mu mel ci man, waaye Yàlla xam, Yàlla ma ko def moom xam na ko sama digganteeg ñu baax ñi ma ko seqal. Waaye ma ko def ci man, xam na fi mu toll ci man. Lu sori ci man la, lu rëy ci man la. Lu ma gën a yeesal sama cant la, gën maa xiir ci, gën ma gën a yeesal sama jaayante, gën maa xiir itam ma gën a feddali sama laxasaay, parce que ni ko ànd ak ñoom kem kàttan na mu gën a rafete. Ndax xam naa ne yéene ji ma ci am moom amul fu mu yem, yitte ji ma ci am itam amul fu mu yem. Kon daal moom seere ne rek taxawaay bi ak jëf ji mënuma ko melal sama lenn, waaye man maa teewlu suñu diggante ak suñu borom mi nga xam ne moom amul kumpa, ndax moo ko def, moo ko def. Yeesal sama cant bu baax a baax a baax ci ñoom, ndax lii dara amul dara lu ko mën a kawe. Lu ma ñàkk, li may ñàkk ñàkk solo, taxawaay bii nga xam ne taxaw nañ ko ànd ko man ci liggéeyu sëriñ bi, loolu dara mënu koo féete kaw. Waaye xam naa ko nag bu baax a baax. Seeral sama cant moom mi nga xam ne mooy sunu borom, mooy def mbir mi, mooy sëriñ bi. Seeral sama cant itam ci sëriñ bi nga xam ne lépp moom pàggute boobu. Leen seeral nag loolu rek, sama cant ak yéen boo xam ne amul fenn dana fa yem, loolu ma nga jëm fa jëkk ba keroog jotaay bi bis ba. Sama cant ak sama diggante ak yéen foofu rek laa ko am, ci sama kem kàttan rek, nu mu gëne rek ni mooy sama yéene ci nu mu gën a mate, nu mu gën a rafet. Nu dalal ngeen sama xel nii ngeen seral sama xol, dolli ngeen sama yaakaar itam ci leen jëm lépp ci wàllu liggéey bii nga xam ne amuñu leneen, amuñu ko ñaar, genn jublu rek la am muy sëriñ bi, genn yitte rek lañ am muy sëriñ bi, benn pësteef rek la ñu am. Suñu yéene muy sax dakk ci nekkal sëriñ bi ni mu ko bëggee ci noonu. Di leen ko seeral bu baax a baax a baax. Maa ngi sant ñëpp nag, waxtaan teew teew bi, maa ngi sant di leen gërëm. Sama xol sedd na guy ci li nu seq di ko wut, mën nu ko ñàkk. Da ngeen ci la ci gën lépp defal ngeen ma ko. Soññ ma moo ci jiitu. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñu sëñ Amadou Mokhtar bu baax, Teew itam ñu jot ñu sama nuyoo, sama sant ñoom sëñ Amadou Mokhtar, sant bu baax, ñaan nag taxawaay bii Yàlla mi def ko ci barke sëñ bi mu yokk, gën koo dëgëral, gën koo yaatal, gën koo barkeel, te it Yàlla gën leen a sàmm, bàyyi leen fi lu yàgg nag. Kenn ku ne nga xam ne mooy yéeneen bi sëriñ bi tëbb ko kattanam mu mën ko àggale. Jërëjëf Mbacke, dañuy door a tàmbaliwaat liggéey bi ndax taxawaay bu rafet bi, taxawaay bu mat bi, day mel ne dañuy door a tàmbali, day mel ne dañuy door a suubaat liggéey bi rek. Loolu lépp itam seen taxawaay rek la, seen taxawaay rek. Loolu rek lañ ci mën a wax ci kàddu yoo xam ne daañu ko wax ñu di ko dégg, waaye li ci xol bi moom Yàlla moom nañ ko seer, Yàlla mi ko xam ne moo ko def rek.
Ndax ganaar ak nenam yaag ziq yaa cuuja kulluhum, borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Mustafa. Cheikh Mustafa mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal. Wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa. Lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa. Ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa. Cheikh Moustapha géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant Cheikhuna Ahmadou Khadim, di ñaanal jëmm ju tedd ji nga xam ne ci moom la ñu bàyyi ko léegi ni mu Cheikh Ahmadul Muntaqa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Li waral jotaay bi mooy njabootu soxna Aminata Lo, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha mi njëkk wut Serigne Touba, la ko dal ak Serigne Cheikh Gaynde Fatma ñi ko mu njëkk a wuutu ba ci Serigne Fallou Mbacké mi di am caatam. Waaye njabootu ki nga xamante ni mooy soxna Cheikh Mouhamadul Amin Baara, la ko dale ci Serigne Modou Baara mi ko njëkk a wuutu ba ci ki nga xam ne moo di am caatam muy Serigne Khadim Awa Ba, ñoo àndoon tey ànd ak seen i jëwriñ muy Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Baara, di xalifab Serigne Sidi Muxtaar Mbacké, ànd ak ci ndigalu Serigne Abdourahmane Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifab Daaru Xudoos. Ñoo ngi ànd ak Serigne Cheikh Aliou, ànd ak ci tamit kilifteef ak ñaanuk Serigne Cheikh Madina, ànd ak Serigne Abdourahmane Gaynde Fatma ak mboolem mu dikkaale doomam ju baax ji Serigne Moustapha Mbacké Mohamed ak njabootu Daaru Xudoos gépp. Ñu ñëw nag andi li nga xam ne mooy seen barkeelu ci liggéey bi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Mountakha daf ko yëkkati jëmale ko ci jumaay Touba yi nga xam ne ça fait la fierté de toute la communauté mouride. Mu toll ci 501 millions 337 mille 800. Noo ngi ñaan Yàlla nañ ko fi yàgg andi, yàgg ko fi fekk. Noo ngi ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha lépp lu mu tàmbali Serigne Touba Yàlla na ko àggale te bu gestoo gis nu. Noo ngi ñaan képp ku tabbi ci addiya ji wala ku amoon yéen tabbi ci, Yàlla na nga dugg ci waq di xawaahi jël si na daamu fi xidmati wa ablahu maramu. Alaaji Cheikh Mbacke Mboob, Assane Diop, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.